وكلا بما فاق المنى زال يتلس. سندت جواي كلما رمت بها وربي لخير ساق ما كان يبحث.
Ana ki wax na génn. Laaj benn bi bayit la woo xam ne Sëñ Tuubaa ko wax ci jaawartu mu di raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zox zixar rajimu. Ñaareel bi mu ngi aju ci àllarbay kare. Laaj bu njëkk bi di bayit bi raafaqani ànd naak man jiimun ñett ilal jinaani ba àjjana, ñett ñi ànd ak moom ba àjjana. Moo tax muy wax, xam ngeen ne xasida googu li arab di wax xaatimatul mataaf mooy li nga xam ne nit ki bu demee ba jeexal li war a def lépp, ab tukkeem mu tukki ba àgg fa mu jëm, yet ba mu yoroon mu wacc ko, daal yam doon jaare ci àll bi mu summi ko, àgg fa mu jëm sangu toog nag di giseeg ña mu doon fekk si, la ko taxoon a jóg mu nekk ca ba aajoom mat. Loolu mooy xaatimatul mataaf, mooy jaawartu. Ki ko way bi mu doxee yoon wi nga xam ne moom la ahlu tasawuf di wax, dox jëm ci Yàlla ba àgg ci li ñuy wax wusul. Wusul mooy lan? Ahlu tasawuf ñooy wax wusul. Wusul mooy àgg. Àgg ci Yàlla mooy lan? Ndax Yàlla def na loo xam ne li doomu aadama mën na caa àgg? Ndax Yàlla dafa am béréb nit di dox ba àgg ca, wala àgg ci Yàlla ci waxi ahlu tasawuf mooy lan? Xam ngeen ne Yàlla di amul béréb ndax moo sàkk béréb, te nam nekkee woon ba mu sàkkagul béréb, bi mu sàkkee béréb it noona la nekkee. Kon xam ngeen ne nekkul ci béréb. Xam ngeen ne Yàlla xajul ci béréb te dara mënu koo ëmb, kon xajul ci béréb, xajul ci jamono. Yàlla amul kon démb ak tey ak ëllëg, amul daaw ak déwén ak ren, amul it fii ak fële, amul jóge fii jëm fële, yooyu yëpp amul ci Yàlla. Nan lañ cay àgge? Doomu aadama suñu borom daf ko sàkk mu di li ñuy wax synthèse, maanaam tànn ci li mu bind lépp lu ci ne mu tànn ca la mën a déggoo ba nekk doomu aadama, mu def ko muy doomu aadama. Nga xam ne kon doomu aadama lu bokk ci malaayikaa ngi ci, lu bokk ci baahimaa ngi ci, lu bokk ci njaa àll ngi ci. Njaa àll yépp ak ni ñu wuutee, gaynde, segg, teneng, mëfër, jaani ñàngoor, yooyu yépp lu ci nekk li ci bokk suñu borom fab na ko boole ko ci doomu aadama. Fab lu bokk ci suuf, ñax mi ak garab yi yépp boole ko ci biir doomu aadama, ba tax mu mën a nekk xalifatullaahi fil ardi, nekk koo xam ne kii mooy wuutu Yàlla ci kaw suuf. Xam ngeen ne suñu borom, ni ma waxoon sànq, suuf bi ko suñu borom bindee dara mënu la dëkk ci kaw suuf si ngir tàngaayam ak melow melow, amul jaww joo xam ne dara mën na cee noyyi ba bi muy àgg foofu, ba ay mbindeef dëkk ci, ba yu mel ne nit yoo xam ne ndax mooy cosaan la nit wala du cosaan la nit dëkk ci, ba bi ñu naan aadama ñëw na ci. Loolu yëpp ñu dem ba ay jëmm yoo xam ne ay mbindeef lañu yoo xam ne mën nañu leen a tudde nit waaye duñu nit dëkk ci. Ay malaayka yi, xam ngeen ne am na ahlu sufli ak ahlul ulwi, malaayka yi dëkkoon ak ñooñu, xew-xew yi xew seen diggante ak ñooñu, ak yàq ya yi ñooñu daan def, ak dëng-dëng yi ak moy yi ak njuumte yi, malaayka yi yooyu dëkkoon ak ñoom ci suuf yi daan gis yooyu ba jàppe noonu nit. Ba bi Yàlla ne day sàkk xalifa ci kaw suuf mu di nit, ñu jàpp ne nit bu dee xalifa bi Yàlla bu ñëwee ne ñooñee lay mel. Yàlla fab lu bokk ci loo xam ne dafa xeetoog malaayka yi, muy leer gi mu bindee malaayka yi, muy ruux, mu def ko ci nit. Def nit mu amee jikkooy baahima, moo di bëgg bànneex, bañ lu koy lor, bëgg xéewal, bëgg nooflaay, bëgg wér, bëgg alal, bëgg lépp luy njariñ ci kaw suuf. Amee jikkoy luy lore, mën a lore. Amee itam lépp loo xam ne am na ci suuf si, bopp bi taxaw taxawaayu asamaan si, Karaw gi taxaw taxawaayu ñax mi ak garab yi, xel mi taxaw taxawaayu malaayika yi, cër yi itam noonu. Doomu aadama ñëw, sunu boroom di aji bind joo xam ne nit àttanul daraam. Ba nga xamee ne ba sunu boroom laajee, ba ko Muusa laajee ne ko dama laa bëgg a gis, mu ne ko mënuloo maa gis, maanaam jëmmi doomu aadama matière la te mënula gis Yàlla. Na nga xool doj wii la gën a dëgër, ma feeñu ko, bu melee na meloon nga soog a yaakaar ni man war nga maa mën a gis. Ba suñu borom feeñoo doj wa gën a dëgër, mu nekk mu mokk ba nekk pënd boo xam ne dafa teg ci asamaan, diggante asamaan ak suuf. Nga xam ne kon ulama yi dañu ne lu toll ne bën bënu pusa la Muusa gis. Ñii ne Muusa la mu gis gaawaay bi mu gaaw dafa mel ne rek jinne ju lay fàdd si, ñu mën koo misaale oto boo xam ne oto bu gaaw boo xam ne dafa la fiir, bi nga déggee bi nga daataan geesu di ko gis, agsi na ci sa kaw ba dal ci sa kaw, ni Muusa dal di xamee jotu faa gis dara. Ñu ne nag kon nan la doomu aadama di wuutoo Yàlla ci suuf, da nga xam ne moom yaram la, yaram mun la gis Yàlla, yaram li ci sax mu di bët mënu la gis Yàlla, li ci sax di dégg muy nopp mënu la gis Yàlla, loxo mënu la lamb Yàlla daj ko, nan lay àgge ci Yàlla? Ne doomu aadama bi nga xamee ne Yàlla dajale na lim bind lépp, lu ci nekk la koy taxaw ci moom, sàkkal ko xéewal, daf ko war a jox dund goo xam ne mooy dund kaw suuf, moom la ñu war a dunde ci suuf, dund goo xam ne malaaka mënu koo dunde, ndax kon du déggoog suuf, ndax xéewal yi Yàlla def ci suuf, mu di li ngay bay muy meññ nga di ko dunde, li ngay gas ci suuf si di ko ci génne, muy wurus wooy takk, muy weñ gu ñuul gooy tëgg di ko jëfandikoo, wala muy gànnaay, wala muy safara sooy taal, wala ba ci pétrole bi nga xam ne da nga koy génne suuf si. Loolu lépp bu doon malaayka yi nga xam ne aaju woo ko du am. Nga xam ne kon Yàlla ki mu indi ci suuf mu mën a jëfandikoo loolu lépp ba noppi te du tee mu mën a diggaaleeg suñu boroom ba mën koo xam, xam nga nga xam ne noonu la ko mbindeef mën a xamee, dafay ko boole lépp. Li nga xam nag li ko ko may moo di ruu. Ñu ne ruu lan la? Ruux am na ar ruuxul xayawaan yi, am an nafsu naatiqa. Ar ruuxul xayawaan yi mooy li nga xam ne mooy dundal nit ki, wax nañ ko téeméeri yoon. Lii dundal moom nit ak bàyyima ñoo ko bokkale. Li nit am nag ba tax mu nekk xalifatullahi fil ardi, moom la ñu tuddee mooy alxaqiqatul muhammadiya la taxaw, moom ci lañ ko tibbee, moo di ar ruuxul an nafsu naatiqa. An nafsu naatiqa jooju nga xam ne mooy li dëppoo li jaxasoo gi te dëkk ci almalaul la'la, muy péey ba mu dëkkoon, nga xam ne foofa la xeetool ba mu fa nekkee xam lépp, lépp lu malaaka yi xam mu di ko xam, di gis lépp, du fàtte dara, mën a teewandoo ci béréb yu bari, amee melo yu bari yoo xam ne lenn luy matière melo woowu ko, melo woowoo nga xam ne moom la ruu melo woon. Ruu nag war a dikk ci àdduna ngir nekk ci biir doomu aadama, ñu sàkk an nafsul bahimiya, muy beneen ruu boo xam ne mooy an nafsul xayawaan yi, moom la ñu wax jismun latifun yaxya bihi insaanu, nga xam ne moo diggale diggante yaram bi nga xam ne mooy madda, mooy matière, ak an nafsul naatiqa boobu la. Ñi nga xamee ne buñ ko faral di misaale, boo bëggee taal safara matt mi dijj, da ngay wut niit wala këyit, mën nga ci sot sax pétrole wala essence ngir mu gaaw a jàpp. Nga xam ne kon safara li tax matt mu dëgër moomu dal di koy mën a téye ba mu di ko dunde di ko lekk, mooy li tax jëmmi nit nga xam ne yaram la, ci suuf lañ ko bind ci ban, mu mën a diggaaleeg ruu bi nga xam ne moo jóge ci almalaw la'la, ruuxul xayawaan bi nekk ci diggante bi, nga xam ne dafa am lu mu bokk ak yaram wi, am lu mu bokk ak ruu gële niroog moom, moo tax mu mën a jàppante ñoom ñaar ñëpp. Ruu googu na nga xam ne moo jóge almalaw la'la, nga xam ne bokkoon na ci meloom xam Yàlla, xam di gis aras, di xool lawhul mahfuz, di xam lépp luy am, mën a teewandoo ci béréb yu bare ndoo ci benn jamono, ma leer leer goo xam ne du jaxasoo lëndëm, bëggul lu dul Yàlla, xam Yàlla bëgg ko, mu dugg ci yaram, yaram tëj ko kaso ba bëggloo ko àdduna, ba tilimal ko, lëndëmal ko. Doomu aadama bi nag nekk diggante ñaari cosaan yoo xam ne dañoo bañante, benn bëggu ci moroomam, koo ci dimbali fab ka ca des, koo ci wéral feebaral ka ca des. Doomu aadama bi nag diina dikk xamal ko ne ko ñaar yu bokkul lañu boole ci yow, moo di ruux ak yaram. Ruu nag am na leer goo xam ne yaram a koy fay, li yaram di laaj boo ko sàgganee wala nga néewal ko, te nga li ruu laaj nga jox ko ko lépp, Ruu gi dana du mën a dellu ba mel na meloon ba mu duggagul ci yaram, waaye dana ko jege ba nga xam ne dellu ba mel na meloon ba mu duggagul ci yaram, waaye dana ko jege ba nga xam ne da nga jàpp jokkaloog al malaul ala bi ñu doon waxtaane sànq, nga xam ne leeru malaul ala dana dugg si ci xolu nit ki ba nga xam ne dana xamati boroomam ni ko ruuga xamee woon, dana yër lawxul mahfuz mu bañ mën koo tuddee al insaan kaamil. Nit ki bu àggee ci diggante boobu mooy bérébu xoolukaayu Yàlla ci suuf, nga xam ne mooy taxawal Yàlla ci kaw suuf si bi gën ji mi def sallallahu alayhi wasallam taxawoon di àtte jamono, ci lay toog moom. Nga xam ne kooku moom la ñu moom la ahlu tasawuf di tuddee al wusulu, mooy àgg gi. Fekk na Limaamul Xasaali misaal na ne ci maanaam istilaahu ahlu tasawuf lañ ko tuddee wusul, waaye su borom ci boppam nekk na loo xam ne mbindeef mënu caa àgg dëgg dëgg àgg gi ñuy wax. Li di àgg gi mooy nit ki lu doon melow doomu aadama dañ na ci moom ci melo yi ñu sib yi nga xam ne doomu aadama daf koy jagoo tey dox digganteem ak almalau lala. Melo woone itam bépp melo woo xam ne mooy tax mu xeetoog almalau lala. Ñu ne nag kon noonam ñeenti noon yi nga xam ne ñoo koy xëcc jëme ci àdduna ba mu won gannaaw boroomam, moo di bakkan, moo di seytaane, moo di bànneex, moo di àdduna. Ñeent yooyu nag nga xam ne mooy tax doomu aadama bi du àgg ci Yàlla. Yoon wi muy dox nag amee ay jumtuwaayam, Yàlla di dëkk ba mu jëm mooy wusul. Ñi muy ang ñi nga xam ne ñoom lay war a xeexal ba not leen nag rëcc leen dem àgg ci Yàlla. Loolu la boroom xasida googu wax ne bi mu xeexee ñoom ba Yàlla dimbali ko ba mu not leen, wàccu leen gannaaw dem, ñi ci mën a baax dañ leen a walbati ba def ko muy ndimbalam. Ñett ñi moo di nafsu ak hawa ak dunya, moo di bakkan ak bànneex ak àdduna. Mu ne moom tàggoowul ak ñoom, waaye lu ci nekk suñu borom daf ko ci tànnal la ca gën, notal ko ko ba mu nekk jaamam. Moo tax mu ne ñett ñi ànd nañoo man ba àjjana. Ñeenteel bi nag mooy rajim, wali si waaye ya rajim, waaye ki leen ñeenteel di seytaane moom suñu borom soril na ma ko. Waaye àdduna moom suñu borom tànn na ci li nga xam ne moom laa war a yóbbuloo ba àjjana, mu jox ma ko. Sama bànneex itam suñu borom notal na ma ko ba nga xam ne sama bànneex du aju ci lu dul li Yàlla bëgg. Sama bakkan itam suñu borom notal na ma ko ba nga xam ne moom itam dafay walbatiku jëm ci Yàlla rek, du bëgg lu dul lu Yàlla bëgg, li bakkani doomu aadama yi bëgg du ko bëgg. Mooy tax mu ne ñett ñooñu man dañuy ànd ak man ba àjjana, raafaq nii dana ànd ak man jiimun ñett ilal jinaani ba àjjana. Wa zuhziha, waaye sore lef na nag ci man rajimu ku ñu jamkata mooy seytaane, li si waaye dàq nañ ko mu jëm ci feneen fu dul man mii. Kooku mooy bayit woowu. Àllarbay kare borom ji si baatin yi dañuy wax ne mbirum li ñuy wax bidaa, xam ngeen ne ci jamono yonent bi ci boppam saxaaba yi dañoo amoon li tubaab di wax ay spécialité, ku nekk la la Yàlla may. Ñii suñu borom mayoon na leen ñu xàmmee naafiq yi ak ñi dul naafiq. Nga xam ne Xusayfatul Yamani suñu borom xamaloon na ko naafiq yi, bay Sidna Omar daf ko daan laaj ban jikko ci jikkoy naafiq nga xam ci man. Nga xam ne daf daan def naafiq yi ku ci dee ni jullit ñi daan xame kii ne naafiq la woon, bu demul ca dëj ba rek ñu xam ne kooku ci naafiq yi la bokkoon. Xam ne kon suñu borom daf ko mayoon mu xam ku am jikkoy naafiq ku mu doon rek bu la gisee xam ko. Am itam 12 ñoo xam ne yonent bi dafa jóge woon ci benn xare, ñu takkatoo ne nañ ko rey. Niñ ko bëggoon a reye moo di buñ yéegee ba ca kaw doj ba bala ñuy barastiku, ñoom dañuy kaalawu muur seeni kanam ba nga xam ne seeni bët rek ay feeñ, kenn du leen xàmmee ci guddi gi. Ñu dàq seeni gëléem, ñu tappaloo sës, bu ñu agsee ci moom rek fiqaale ko, daaneel ko mu bërëngu ci doj wi ba suuf. Ñu daal di takkatoo loolu ne buñ jógee rek noonu la ñuy def. Bi nga xamee ne ñu ngi dox ba àgg ca doj bi nga xam ne ci lañu war a yéeg, ñu daal di kaalawu noonu ba muur seeni kanam, ñu daal di sësaloo rek, daal di dàq seeni gëléem. Ba mu ko defee Seydina Jibril daal di ñëw xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fukki nit ak ñaar ci naafeq yi taxaw nañu ci far sa bakkan, dàq nañu seeni gëléem, Tappaloo ñu ngi jëm si ci yow ngir daaneel la ci suuf. Yonent bi daal di geesu Xusayfa ne ko xajjil ñoo ñuy ñëw. Xusayfa daal di fa pakk bi buukalee bi mu yoroon, daal di tasaare, ñu daal di xam ne yonent bi xàmmee na leen. Léegi lii seen itte mooy nëbbu ba duñ leen xàmmee. Ñu daal di tasaaroo dellu gannaaw, jaxasoo ci jullit ñi. Bi ñu wàccee doj wi fi ñu àgg sippi di noppalu, yonent bi ne ko Xusayfa, ndax xàmmee nga leen? Mu ne ko déedéet, ndax dafa guddi, dafa lëndëm te dañoo muuroon seeni kanam ba seeni bët des ci. Mu ne ko man xam naa leen, suñu borom xamal na ma leen kenn ku ci nekk ak sa turu baay ak sa turu ndey, bu subaa danaa la ko wax. Waaye ca suba sa mu xamal ko Xusayfa, xamal ko naafeq yooyu yépp ñoom ñi ko bëggoon a rey, ne ko nag bu ko wax, ndax yonent bi naka jekk daf daan xër ci bañ a feeñal saxaaba yi ñi ci naafeq ak ñi ci def lu bon, ndax bañ bu ko defee ñu mer wala ñu daal di xaddi génn biir jullit ñi. Bu ko defee yéefar yi am lu leen neex, dal di ne ñi àndoon ak Muhammad gëm ko, léegi gis nañu lu leen doye di ci ñoom, ci moom, ba wacc nañ ko. Bu ko defee yéefar yooyu dañuy daal di xaritoon ñooñu, di leen laaj béréb bi doye di kaayi jullit ñi ngir mën leen a jekku. Bu ko defee itam dañuy daal di ne Muhammad mu ngi dàq ñi ànd ak moom ak di leen rey ak di leen tuumaal. Yonent bi daan def ku mu xam ci naafeq yi it daf naan pat rek, du la feeñal, suturaal la. Ba Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy kilifa ak naafeq yoon ci Madina yépp, nga xam ne dafa lëkkoo woon ak yahood yi di fexe lislaam, bi nga xamee ne Sayyidatuna Aïcha ci xadiisul ifki demoon na ca xaswatu Bani Mustaliq boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan def buy xare ji day tegooy mbant jigéen ñi ku mu ciy àndal ku bant bi dal. Boobu mu dal ci Sayyidatuna Aïcha. Bi ñu demee ba xare bay ñibbi si fekk mu génnoon dem ca gannaaw kër ga. Xam nga ñoom dañ daan nekk ci biir lu mel ne ay tànt, bu ñu waree ci gëléem gi ci biir tànt bi la ñuy nekk, kenn du leen gis. Xaw dëj la arab yi wax loolu, moom la tubaab di wax palanquin. Saaba yi daawuñu leen teg bët, dañu daan wommat gëléem gi rek bu ñuy xare ji ba bu ñuy ñibbisi. Sayyidatuna Aïcha génn na, xare bi jeex, ñuy ñibbi, ñu daal di ñëw rek fekk gëléem gi mu waroon yës, ñu daal di jàpp ci nos bi wommat ko, defe ne mu ngi ci biir tànt bi ci kaw gëléem gi. Bi ñu àggee fekk newu ci. Bi mu ñëwee moom fekk na saxaaba yi dem nañu, mu tëdd fi nga xam ne fi la gëléem gi yësoon, sangoo mbubbam. Koo xam ne moom la ñuy wax Abdullah ibnu Safwan moo mujjoon gannaaw. Bi mu dikkee gis ko mu sangu, masoon na koo gis ba nga xamee ne alxuraan wàcceegul aaya joo xam ne dafa leen di digal ñuy muuru. Booba la ko xàmmee woon. Bi mu ko gisee xàmmee ko, dal di koy won gannaaw, yësal gëléem gi mu war, mu womat gëléem gi, geesuwul, waxul mu wax ba agsi. Bi mu ñëwee Abdullah ibnu Ubay moom nga xam ne mooy bopp naafiq yi dal di wax wax ju bon a bon ci seen diggante. Bi nga xam ne wax na wax ju bon jooju, doomu aadama yi dégg ko, gannaaw fekke wuñ ko, xamuñu na mu demoon, ñii ñaaw njort, ñii rafet njort. Naafeq yi commencé di wax ba wax lu ñu xamul, wax wax ji gën a ñaaw. Abdullah ibn Ubay moomu bi nga xamee ne dugal na wax ju ñaaw jooju ci boppam ñu bari, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaxle, xamul lu muy def. Sidna Ali ak Usaama la diisool. Nga xamee ne wax ji bari na ba mu jaaxal ko, mu ñëw ne Aïcha, léegi nit ñaa ngi wax wax ji ñuy wax, fekk na boobu moom jooy na ko ay fan yoo xam ne ba muy xew-xew bu wax nañ ko te yëgu ci dara, yëgu ci dara. Bi nga xamee ne bis ànd naag Umu Mastah ñu génn guddi di doxantu, Umu Mastah feqtalu ci malfa mi mu soloon, ni arab yi amee woon aada bu ñu gaañoo tudd seen bàyyi ne alkuna. Bi mu waxee loolu, Aïcha ne ko ku fekke woon xare Badar nga di ko wax loolu muy sa baay. Mu ne ko xanaa déggoo li nit ñuy wax ko gën a bon? Mu ne ko lu nit ñuy wax? Mu nettali ko xissa boobu ak xew-xew boobu. Mu daal di dikk nag di la ko jooyal guddeeg bëccëg fanaane ko. Bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na Sidna Ali, mu ne ko suñ boroom daal yemalewu la ci Aïcha rek, jigéen ñi bari nañu. Loolu ba ko Sayyidatuna Aïcha déggee naqari na ko. Mu woo Usaama laaj ko, moom la gënoon a bëgg ci nit ñi. Usaama ne ko ah, Man daal musuma ko xamal lu dul lu baax, li ñuy wax daal man gëwma ci dara. Mu ne ko Seydina Ali nag ne ko woowal mbindaan mi laaj ko, dana wax dëgg. Bi mu woowee mbindaan mi laaj ko, mu ne ko Aïcha daal xaw ma ci moom lu aay lu dul lenn, xale bu ndaw la, bu mooñee day nelaw ba ganaar yi ñëw di lekk mooñ gi ak yooyu, loolu daal laa ko xamal. Sidna Ali ne ko daal di koy dóor, ne ko waxal dëgg, dóor ko dóor, waxul lu dul loolu. Loola Sayyidatuna Aïcha xaw na ci amere Sidna Ali. Ah, yonent bi nekk ci uwa boobu, xamul na mu demee ndax lu am la wala lu amul. Ba Sayyidatuna Aïcha ñibbi seen kër, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko foofu. Ba bis bu yonent bi ñëwee di ko seet si, fekk mu tawat ndax jooy yi, bu ñëwee du jaar ci turam, day nuyoo rek, naka seen nit kooku def lay wax. Ñu ne ko mu ngi sant. Nga xamee ne Abdullah ibn Ubay moomu yóbbaale na ci saxaaba yi ñenn nag, ñu demee nekk Seydina Hassan ibnu Sabit ak ñooñu, ba ñu wax ci wax jooju tàbbal ci seen kàddu lépp. Suñu borom bañ a waat ci jenn aaya alxuraan joo xam ne dafay xamle li xew, di nattu jullit ñi rek ba xam ne ñuy def. Suñu borom faral nay nattu jullit ñi ci xew-xew yu rëy. Xew-xew boobu bi mu amee, Sayyidatuna Aysa feebar feebar bu metti. Yonent bi léeg-léeg bu ñëwee di ko seet si, toogu diir, léeg-léeg du toog. Ba benn bis mu ne Aïcha, léegi bu fekkee ne li ñuy wax dara am na ci, tuubal suñu borom day, ku ko tuubal mu jéggal la, bu amul it nga xam ne amul, nga muñ te wàkkilu ci Yàlla. Mu ne ko xam mu mel ne rangoñ yëpp fer, mu mel ni mësula jooy. Ne ko bu may duma lu yàgg-yàgg bàkkaar bu ma mën a tuub ci Yàlla du doon loolu, loolu moom duma ko tuubal Yàlla mukk, ndax defuma ko te tax dara taqewu ci dara, laalewu ci, sama xel mosu koo xalaat itam. Benn muy diir bu yàgg ëpp weer, jullit ñëpp nekk ci xini mi ni. Benn bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci kër Sidna Abu Bakar, Sidna Aïcha mu ngi sangu wane gannaaw ko, mu toog tuuti. Xam ngeen ne wax bi bu daan wàcc, sallallahu alayhi wa sallam day xaw mel ne ku xëm, maanaam daal day soppiku, li tubaab di wax un état second. Bi mu nekkee ci xaal boobu, ah, Sayyidatuna Asma mi jur Aïcha ak Sidna Abubakar mi baayam, ñu tiit tiitaange joo xam ne ndax defe ne aaya dana wàcc weer Aïcha, ndax ragal mbir moomu dara am ci. Aaya ji wàcc ne: inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azimun. Lawla iz sami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim xayran wa qalu hadha ifkun mubinun walawla jaa'u alayhi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lamassakum fima afadtum fihi azabun azimun iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim walawla iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azimun ya'izukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minina. Alquran dal di wàcc ne gaa ñi nga xam ne indi nañ fen wu màgg woowu, wu rëy woowu, ab kuréel la ci yéen, bu leen jàpp ne ay la ci yéen, jàmm la ci yéen. Yéen ñi nga xam ne suñu borom daf leen cee nattu, seen xol des ci dëgg ak set ak rafet ak jort lu baax. Waaye ñoom ñooñu ay la ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñoo waxoon xabaar bu ñaaw bi. Kenn ku nekk ci yéen la mu ci góob, la mu ci bay dana ko góob. Waaye ki nga xam ne nag moo yenu mbir mi gën a màgg, maanaam moo gën a wax ci wax ji te moo ko gën a dugal ci xoli nit ñi, mbugal mu màggan koy nekk fa Yàlla. Ba ngeen ko déggee, teewoon ngeen jàpp seen gémmiñ, ngeen ne mbir mii la duñ ci wax mukk, Yàlla buñ ci wax, noo ngi ñoŋal sunu làmmiñ di ko sellal ci di wax ci mbir mu mel nii. Teewoon ngeen wax loolu. Ba ngeen ko déggee, teewoon jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñëpp rafetal seen njort ci nit Yàlla yi, ñu rafetal seen njort ci seen bopp ñoom jullit ñi, ñu ne lii fen wu màgg la. Ay yooyu ba jeex, sallallahu alayhi wa sallam dal dina bërit jóg, fomp ñaqam wi, dal ne Aïcha, santal Yàlla cant bu mag, setal na la. Mu ne ko waaw, Yàlla laay sant de, waaye du keneen, du yow de. Yàlla de moo ma setal, waaye du meneen mbindeef. Booba ba léegi mbindeef yi, jullit ñi ñu ngi jàng aaya yooyu. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom nga xam ne mooy naafiq bu mag bi nga xam ne Moo njëkk a ŋaang baat boobule dinaa feq bu ñu rëbb. Alxuraan dafa wàcce woon gétan ci képp koo xam ne xas nga ku sangiwu. Ku sangiwu mooy ku mës a sëy, ngay góor wala nga jigéen, ngay jigéen, ñu xas la. Xas liñ ci jublu mooy nga jiiñ ko mooy Yàlla, ndax mooy gi ñu mën a wax diine nangu ko mooy goo xam ne ñeenti seede ko seede. Ñeenti seede yi ñëpp nañuy góor, ñëpp nañuy gor, ñëpp nañuy mag ñu am xel. Waxtu woo xamee ne ñett rek seede na seede bi te amuñu ki leen ñeenteel, wala ki leen ñeenteel waxul wax ju mat, mu am dara lu lënt, ñett ñi ko waxoon daañu ne dañoo xaste, daañu leen dóor kem li nga xam ne moom la lislaam di dóor ku xaste, te mooy 80 yar. Abdullah ibnu Ubay ak Seydina Xasan ibnu Saabit ak ñeneen ci saaba yi nga xam ne tàbbaloon nañ ci seen lamiñ ñëpp, dóor nañ leen 90 yar, 80 yar yooyu la. Bisub keroog la Alquran setal Sayyidatuna Aïcha. Jullit ñi dal di xam ne suñu Borom fonk gi mu fonk yonent bi ak sellal gi mu ko sellal ak wormaam ni mu ko yëkkatee, sant jullit ñu ñuy fonk wormaam matal ko, du jaxase mukk lu baax ak lu bon. Yonent bi, Alquran wàcc na ci moom xamal jullit ñi ne leen gaa ñi nga xam ne bu ñuy wax ak Muhammad dañuy mel ne kuy wax ak sa moroom, ñooña seen xol imaan ja ca nekk dëgërul. Gaa ñi nga xam ne Yàlla nattu na seen xol ci ngëm dëgg, bu ñuy wax ak Muhammad dañuy suufal seen baat, sëgg ngir wormaal ko. Gaa ñi nga xam ne dañu koy woo nekk ca gannaaw tappaat ba, ñooña xamuñu dara. Bu ñu waaxu si woon ñëw ba nga ñëwal ñu soog a wax ak yow, dana gën ci ñoom. Gaa ñi nga xam ne bu ñu ñëwee ci kër yonent bi moo leen ci ñam, dañuy ñëw fekk ñam wa ñoragul, ñu toog fa di waxtaan, wala ñu lekk ba noppi toog fee waxtaan, ñi ngi lor yonent bi Yàlla bi. Yonent bi dafay am kersa ci yewi leen, waaye Yàlla moom du am kersa ci dëgg. Léegi bu ngeen lekkatee na ngeen dem. Inna dalikum kaana yuzi nabiyya fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min alxaqi. Ñi nga xam ne itam ñooy waa kër yonent bi, ay jigéen, bu ngeen leen di laaj dara sax, na ngeen taxaw ca gannaaw tappaat ba, ca gannaaw kër ga, laaj leen ko. Ñoom itam nañuy muur seen kanam bu ñuy génn, bu seen kanam murikooti ba ngeen leen di xool, di leen xool ñoom. Waaye sunu Borom dogal na, atte na ne ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi bokk ci kaw kër yonent bi, bu fi jógee bu leen kenn takk ci àdduna. Sunu Borom xamal teggiin yi nga xam ne moo war ci yonent bi, mu xamal ko saxaaba yi. Naafiq yi nga xam ne nag ngëm nekkul ci seen xol, te fuñ toll lu ñaawal lislaam, lu ñaawal yonent bi, luy woyafal gëmi nit ñi lañ daan fexe di ko waxe, di ko doxe, ñoo jàppoon ne loolu point faible la ci jullit ñi. Ñu profité ci occasion boobu bëgg a taqal Aïcha, bëgg a taqal yonent bi. Abdullah ibn Safwan mi nga xam ne mooy ku ñu doon wax, mboolem jullit ñi seedeloon nañ ko ne ku gëmam mat la te ku jub la, te lu mel noonu musula nekk ci xolam, musula bokk di ci xalaatam. Abdullah ibn Safwan moomu ci boppam xamoon na Yàlla xam li ñu wax lépp, moom it mu ngi muñ te xam ne Yàlla dana ko setal, ndax dana setal soxna si yonentam bi. Bi loolu amee ba xam ne sikk dañ na ci xoli ñépp, ñu xam liy dëgg mu leer, raja al xaqu ila nisaabihi, naafiq yi dellu di seetaat leneen lu ñu mën a tilimale jullit ñi ak yonent bi ak diine ji rek. Muy naafiq yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon Xusayfa moomu, képp ku ci dee te gisuñu Xusayfa ñëw ca rob ba rek, ñu xam ne kooku ci naafiq yi la bokkoon. Ba 12 yooyu dee, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul bi muy waaj a dee, bi mu nekkee ci digg tawat ji, xam na ne moom naafiq la woon, te xam na ne kii yonent la, te xam na ne lor na ko ba tàyyi, te xam na ne mu ngi ci yoonu safara. Mu dal di yónnee ne na ko yonent bi jox mbubbam wala yéreem lu mu daan sol, dafa bëgg a barkeelu reegi ngir mucc. Ba mu yónnee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di summi njiit laayam liy tegu ci yaramam, jox ko, ñu jox ko Abdullah ibnu Ubay. Waaye Abdullah ibnu Ubay bi mu deexee it loola jëriñu ko dara. Loolu na mu demee li ma waxoon sànq ne génn wëñ rek bu bokk ci mbubbum sallallahu alayhi wa sallam mën na ramu ab dëkk. Li ko def moo di ne Abdullah ibnu Ubay ki mu gisoon ak ki mu xamoon Moo doon Muhammad ibn Abdullahi, maanaam jëmm joo xam ne Muhammad la tudd, nekk fi di woote ak yonent, Abdullahi jur ko ak Aminata. Noonu rek la ko gisee woon, mbubbum kooka dong lañ ko jox. Waaye ki nga xam ne moom mooy ki Yàlla yónni, saxaaba yi gisee woon ko ne kii mooy yonent bi Yàlla, kooka Abdullahi ibn Ubay yi gisu ko, mbubb mañ ko jox it du mbubbam. Loolu moo tax jëriñu ko. Kon naafiq yi bari gi nga xam ne moom la ñu bari, am na ci saaba yi ñoo xam ne dañoo spécialisé ci loolu. Naka loolu ci xam-xamu atte, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne aliyun aqdaakum, aliyun moo ci dàq atte ci yéen ñëpp. Miraas ki ko ci dàq mooy Zayd ibnu Saabit. Wax na ne Abu Bakar mooy ki ci ëpp ngëm, ba nga xam ne ngëmam buñ ko tegoon ci benn plateau balaas, boole ngëmu jullit yi ci des yépp teg ci beneen plateau, bu Abu Bakar moo leen di wat. Mu xam la itam ne Abdullahi ibnu Abbas mooy fóoree xeet wi. Xam la itam ne moom mooy néegu xam-xam te Aliyun mooy bunt bi. Xam la itam ne Omar mooy lamp waa ajjana. Xam la itam ne Omar mbedd mu soobu seytaane génn mbedd moomu. Ba saxaaba yi daj, kenn ku ci nekk xam le na la la Yàlla jagleel, ba tànn ci fukk ñoo xam ne ñoom la xamle ci benn jataay, xam ne xam wóor gim leen wóor ne àjjana la ñu jëm, du leen wàññi dara, du leen tax a rëy, du leen tax a bew, du leen tax a tooñ kenn, du tax ñu wóolu it ba seenu ragal Yàlla wàññi ko. Mu tudd leen muy fukk ñoo ñuy wax al asharatu mubasharatu bil jannati. Naka noonu la xamle itam ci saxaaba yi ñi nga xam ne duñ leen tuddee saxaaba, ci taabi'oon yi lañ leen di boole, ndax bokk nañu moom jamono, gëm nañ ko waaye ñëwuñu. Mel ne ko Uwaysul Qarani yi ba daan junj ne xetuk suñu borom ci misaal miñ ma féete wet gii Uwaysul Qarani yi nekkoon fa. Xam la itam ba ne kenn ci sama xeet wi dana ramm lu toll ne giir Rabiata gépp ak lu toll ne giir Mudar yëpp. Nga xam ne kon noonu mu xamlee woon ne suñu borom dafa séddale ngëneelam, jaam bu nekk mu may ko la ko soob. Loola ab jaam mënu koo xiyaas te mënuñu koo génne ci alquran ci kurul koo xam ne suñu borom daf koo déggal alquran, ndax alquran dafa am taawil, te Yàlla ci boppam wax na ne wa maa yaalamu taawilahu illa allahu, ku dul Yàlla xamul taawili alquran. Doomu aadama yi nag liñ ci xam dafa rawante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuñ mas a ñëw ne ko man de damaa gént mbaaru weñ moo xam ne toqi lem daf ciy waddee, nit ñi ñëw di mar, nga gis ku mar benn toq toq, kii mar ñaar, kii mar ñett, kii am ci lu bari. Sidna Abubakar daal ne ko bàyyil ma firi gént gi. Mbaaru weñ mi mooy li nga dikkee nit ñi ci kem niñ ko gëmee, seen ngëm mooy buti lem yooyu ñuy for. Daal ne pat ba mu yàgg mu ne yonent bi ndax li ma noonu la, ndax li ma wax jub na? Yonent bi ne ko lenn li jub na, li ci des jubul. Mu ne ko giñ naa ci sa baay ak sa ndey, wax ma lu ci jubul. Mu ne ko bul giñ, yem foofu, misaalu ko lan la. Sidna Abubakar yem foofu ci gént gi, gént gi nga xam ne moom la doon firi te sallallahu alayhi wa sallam teew. Ah, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh tekki gént gi, mu ne mbaarum weñ yi mooy lislaam. Nit ñi ñi nga xam ne noonu lañ ëppantee ci ngëneelal Yàlla, kenn ku nekk ak li nga ci am, mooy niir woowu di wàcce leen. Biñ ko laajee ne ko waaw, ndax xam nañ ne sax Yàlla ku ko neex lay jox ngëneel, du yow sax ci sa bopp wax nga ne amul ci aarifoona billahi kenn koo xam ne kii attan na Aboubacar. Lu tax Aboubacar juum ci gént gi, am ci lum juum, am lu mu jot, yow nga mën koo xam te bokkuloo ci saxaaba yi, doo Aboubacar? Mu ne xanaa xamulee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi mel ne jant, doomu aadama yi saxaaba yi mel ne ay sondeel. Xam nga ne sondeel bu boo génnee ci bitti, jant bi toll ci diggu njolloor, du am leer, du am takk ndoor. Yonent bi ba mu fi jógee, bu ñu ko laajoon sidna Aboubacar dana xam le kéemaan gu doy waar, waaye yonent bi teewoon moo tax xamu ko, ak li mu wax ne bàyyil ma firi ko ci kanamu yonent bi, waaye loolu la tekki. Ñu daal di xamee ci noonu ne doomu aadama yi suñu borom daf leen a ëpp leen teel ci xam-xam, ëpp leen leen ci li mu séddalee ragal Yàlla, ëpp leen teel ci yërmande. Ni nga xam ne ci saahir noonu la ëpp lentee seen fan, seen wërsëg, seen kàttan, seenu wér ak seen lépp. Mu ne nag wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, nii mu gënalee nit ñi ci lépp ci àdduna, nam leen gënalee ci àllaaxira rawati. Mu gis ne kon bépp jaam boo xam ne da nga bëgg ne nit ñëpp a yem, tuutal nga li Yàlla réyal. Ndax suñu borom benn jaam rek mas na koo jaral mu far nit ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf, muy Noox. Benn jaam mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax na mu bind jaam ñëpp, nga xam ne bu dul woon du leen bind.
Moussa alayhi salaatu wasalaam bi muy dugg Palestine, lu man 300 wàll yi ñëpp ñu far seen ru ikraman li Moussa, te Moussa benn jëmm rek la. Nga xam ne suñu borom kon gën a lënt ne mbindeef yi. Waaye nag nit ñi, ni ma waxoon ne noonu la Yàlla ëpp lante seeni cër ci jege ko ak ci ragal ko ak ci xam ko. Doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne lu ñu xamul rek dañ koy weddi, te li ñu xam rek ci la ñuy xiyaas lépp, lu ñu xamul weddi ko. Waxtaanee woon nañ ci tuuti ci mi'raaj bi ak al isra. Buñ delloo itam ci gis-gis yi nga xam ne mooy yi nga xam ne suñu borom dana ko wan ci yenn ci jaamam, te yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ko ci misaal yu bari, saxaaba yi ci seen bopp wane ko ci wane yu bari. Moom ñeent yi nga xam ne ñooy xulafaa ul arbaa, kenn ku ci nekk wane nga kéemaan ci gis loo xam ne kumpa la, ñeneen ñi topp seen ñoom noonu. Kon ci loolu, ci musiba yi nga xam ne suñu borom daf koy wàcc ci yenn ci bis, am bis yoo xam ne daf cay wàcce ay xéewal, am bis yoo xam ne daf cay wàcce ay leer, am bis yoo xam ne daf cay yónni ay ngelaw yoo xam ne dañuy jëf ay jëf ci jaam ñi. Ngelaw yooyu xew-xew yi ñuy lëkkool di lëkkoo ak yëngu yenn astar ci jaww ji, suñu borom xamal ko ay mbindeef bokk ci loo xam ne ñu li ñu tuddee ay munajjimoona, maanaam astrologue yi am ci yooyu nga xam ne xam-xamu zahir daanaka la, yeneen yi nga xam ne ci xam-xamu baatin la aju, mu xamal ko ay jaam. Ci la àllarbay kare ci la jóge, ci lañ ko xamee. Dañu wax ne ñoom fuqaha yooyu la ne am na ci at 70,000 balaa yoo xam ne suñu borom dana ko wàcce. Suñu borom wàcce balaa ci kaw suuf lu leer a leer la. Gis ngeen ne nee ñu suñu borom dana wàcce balaa jëme ko ci réew, benn xale rek boo xam ne dal na alquran, ñu ne ko baa, mu ne baa, ñu ne siin, mu ne siin, ñu ne mbiim, mu ne mbiim, tax suñu borom dàq balaa boobule, benn mu négal ko ba ca déwén sa wala déwén jéeg sa, wala mu jëmee ko ci beneen réew, wala mu naax saayal ko ba faaw. Ngeen xam ne kon suñu borom ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fata'arradu lahu. Seen boroom am na ci bési jamono yi ay bés ci ay gendiku yoo xam ne dana upp ngelawal yërmande, na ngeen ak ngelawal ngëneel ak i leer, na ngeen fexe ba taatan seen ndab. Ba boroom xam-xam yi jullit ñi am ci ñoo xam ne xam nañu ay bis yoo xam ne leeru Yàlla ak yërmandeem daf cay wàcc, ñu tànn ci bis yi ajjuma ak altine, tànn ci jamono yi njël ak penktal jant ak waxtu wàccu taw, ñu sàkk ci jamono yooyu jamono yu ñuy nangu ñaan, sàkk ci jamono yoo xam ne sax li alxuraan di màgg màgg am na ci ñoo xam ne daañu wattandiku di ko ci jàng, am ci jamono yoo xam ne nee ñu képp ku mu fekk ngay jaamu suñu borom dana nangu jaamu nga. Gis ngeen ne ajjuma am na saa soo xam ne benn jaam du dajanteeg moom di ñaan lu dul nangu nañ ñaan nga, wala ngay jaamu lu dul nangu nañ jaamu nga. Te kenn ku mas a jaamu jenn jaamu gu ñu nangu ci sa dund rek, suñu borom dana la baal ba faaw te dina la yërëm, da nga tàbbi àjjana. Ñu gis ne kon ni nga xamee ne noonu la ñu xamee ne suñu borom ni mu jagleele mbindee fi kenn ku nekk jagle gu bokkul ak sa moroom, noonu la ko defee ci weer yi ba tànn ci weeru koor, noonu la ko defee ci bis yi ba tànn ci ajjuma. Li bis yi bari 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 mu tànn ci benn bis boo xam ne mooy bisu yonentam bi muy altine, tànn ci bis boo xam ne mooy bisu boppam mu yemal ahad yi di dimanche, tànn ci bis yi bis bu nekk la mu ciy jëf, nga xam ne bañ na ko ba ne bind na asamaan yi ak suuf yi ci juróom benn bis, bis bu ci nekk ak nañ ko tuddee pour ayyaamullaahi ñu di ci wax, moom it dafay gudd dina bari, waaye nu xam rek ne suñu boroom dafa ràññeet le bis yi, bis bu nekk ak la cay wàcc, ak bis bu nekk ak lam cay jëf, ak bis bu nekk ak lam cay bind. Xam ngeen ne bokk na ci jagle ajjuma, bis bu nekk bu jant bi tolloo ci digg bëccëg daañu ubbi bunti safara yépp, nga xam ne Iblis day gën a am doole, safara day gën a woote di xëcc ba mu des bisu ajjuma. Bisu ajjuma moom kenn du ubbi bunti safara bi jant di fenk ba ba muy so. Noonu suñu borom gënalee bis yi, gënalee ko weer yi, gënalee ko bëccëg yi, gënalee ko waxtu yi, noonu gënalee ko mbindeef yi, noonu la sàkke bis yoo xam ne daf cay wàcce ay musiba ak i balaa, sàkk bis yoo xam ne daf cay nattu nit ñi, sàkk ci béréb yi yoo xam ne bérébu moyukaay Yàlla la, ak yoo xam ne bérébu fowukaay la, sàkk bis béréb yoo xam ne bérébu jaamukaay Yàlla la, ak béréb yoo xam ne xabru ay yonent la wala xabru ay wàlliyu, ak béréb yoo xam ne bérébu jàngukaayu alxuraan la. Bis yooyu nga xam ne nag bokk na ci àllarba ji mujj ci weeru safar, Ulama rabbaani yoon yi dañu wax ne ci yoonu kashfu gis nañu 70,000 balaa yooyu suñu borom di wàcce, ñu gis kenn ku ci nekk ci ñi nga xam ne suñu borom wan na leen ci yoonu kashfu loolu le la nga xam ne moo cay musle. Ñii ci ak julli ay rakka ci ay saar lañ leen ko wane, ñenn ñi ci ay aaya ci alquran, ñu ñenn ñi gise ko ci koor. Lenn lu ci nekk garab la goo xam ne day faj jàngoro ji, ni nga xamee ne noonu la garab yi jàngoro yi yaram di fajee yaram, noonu la itam jàngoro yi xol, noonu la suñu borom sàkkee garab yoo xam ne noonu la koy faje. Kon buñ la nee li ñu tuddee àllarbay kare mooy àllarba ji mujj, wala dana wax sa àllarba ji mujj.
وكلا بما فاق المنى زال يطلس. دنت الدواء كلما رمت بها وربي لخير ساق ما كان يبحث.